Serigne Saliou, ma del si ginnaaw bi Serigne Moustapha waxee wax yu am solo yi, macha Allah, leeralaat ñu, jàngalaat ñu ci taalibe, naka la taalibe war a mel, ndax Serigne Touba moom yaakaar naa jàngale wu doon lu dul ak taalibe, lu dul jaamu sunu borom. Yaakaar naa loolu ci la ñu digal keneen ku nekk ci leneen nit yowa, waaye Serigne bi moom li munu jàngal mooy jaamu sunu borom. Serigne Saliou, ñu ngi waajee ñëw ci dugg ci li nga xam ne tey mooy laylatul xadar, ndax da daan am solo, yéen da ngeen ci daan yëngu-yëngu am solo. Ren naka ngeen ko fas yéenee waajee? Ndax gis nañ ne ren ak fi dëkk bi toll, yaakaar naa dajaloo du am. Ndax léegi tey bu ngeen ko doon mu bëggoon a xam nan ngeen di waajee laylatul xadar boobu, nu muy demee ren jii?
Ñu ngi delluwaat sant sëriñ bi bu baax, ko ñaan moom mi fi wàccee lii ba xam ne dajaloo yu bari ñu doon mën a def, ndax li suñ borom wax ne aljamaatu rahma, mbooloo yërmande la. Mbooloo boobu tey jii suñ borom def na ba daanaka ni dëkk bi demee tax na mënuñu koo def. Ñoo ngi ñaan balaay laylatul xadri gi mu jëlee fi loolu ba mu set wecc, Barkeb Cheikh Ahmadul Xadim.
Amiin, amiin.
Waaye ni nu ko daan dundee moom at mu nekk, maa ngi profité di ci nuyuwaale suñ mbokki taalibe yu baax yoo xam ne at mu nekk ñoom laa ci daan jàngal, muy waa Padoua ca Dakar, mbaaru Sëñ Fàllu. At mu nekk foofu laa ko daan jàngee.
Dëgg la.
Suñu baay Mor Mbay, ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp, ndax mbokki taalibe yu baax lañ yoo xam ne at mu nekk foofu lañ ko daan màggalee, di leen ci ñaanal bu baax. Waaye ni nu ko fas yéenaa dundee ren mooy su dajee bi amuti tamit, xasida yi moom noo ko jàngee day gën, ndax boo toogee sa biir néeg it durus ko, ñaan Yàlla sa borom mu génne fi lépp, sa borom dina ko def.
Dëgg la.
Noonu kese lañ ko fas yéene màggalee. Du tey it mbooleem xeeti teraanga yuñ doon def ak mboolem xeeti liggéeyal Yàlla yuñ ci doon def, danañ ko def te Yàlla képp tax. Luñ ci mën rek, daanaka ren jii la rawati sax nan ko daan defee, ndax pas-pas moom pas-pas rek la mën a doon, te sunu pas-pas lépp mooy xasaayid yi.
Dëgg la.
Waaw, fun ci mën a nekk ñu wéet ak ñu wéetale ko, ni ma la ko waxee woon léegi, sunu yëngu ak sunu dal lépp xasaayid yi la.
Dëgg la.
Kon mu yëngu ak mu dal yëpp, ñun ñu ngi ci xasaayid yi, duñu ci jóg benn yoon, waaw.
Jërëjëf Serigne Saliou, fi nga daanelee dañuy ñëwaat. Serigne Saliou, yéen gis nañ ne yaa ngi ci xasida yi, macha Allah, di jàng lu neex tarkal la. Waaw, bëri ngay soppe, macha Allah, ndax ñëw nañu Ndakaaru, gis nañu ni la nit ñi soppee. Serigne Saliou, sa projet ci njàng mi, ndax Serigne Saliou mas naa génnee lu ñuy wax ab cassette ci wàllum njàng mi, wala Serigne Saliou génnee na clip wala projet daal, sa projet ci njàng mi bëggoon nañu koy xam.
Waaw, ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax ci loolu, ndax liggéey bi moom fi mu toll nii, technologie yegg na foo xam ne daanaka sama njàng foo mën di nekk, mu di YouTube ak fu mu mën di doon, boo tàppee Serigne Saliou Dramé rek da nga gis sunu liggéey lu ci baree bari. Loolu ngay wax it jot nañ koo def, waaye gëj nañ koo def. Muy génne nañu benn kaset boo xam ne ñu ngi ci defoon benn bi ci Serigne Saliou, benn bi ci Cheikh Ahmadul Khadim yaakaaru jaam ñi. 2015 jotoon nañ ci def benn, waaye boobu ba léegi defaatun beneen nag. Loolu it li tax defaatun ci beneen du kii wala dara, waaye négandiku la goo xam ne saa bu yegsee rek lañ naan lu jot yomb. Waajal nañ ci yoo xam ne yu doy waar la itamit, yoo xam ne saa bu yegsee rek adduna bi yëpp dinañ xam ne lu ñu préparé la, lu ñu waajal la. Loolu lépp ngir bëgg a yaatal liggéeyub Sëñ Tuubaa bi lépp la, waaw.
Serigne Saliou, ku ko bëggoon a jot tey mu jàngal la, fan lay jaar? Serigne Saliou daa am staff boo xam ne tey ñoom ñoo yor wàllu loolu, wala mu am koo xam ne li ñuy wax ménagère boo xam ne tey ku bëgg a jaar ci moom, ku bëgg dem mu jàngal la, ci moom ngay jaar, am Serigne Saliou directement ci moom ngay jaar? Loolu bëggoon nañ cee xam dara moom itam.
Waaw, loolu moom.
Ndax tey ñi ñuy seetaan, nit ñu bari tey dinañ xam nañ ne dinañ xam ne jàngkat nga tey, man amaana ñu soxla la ngir nga jàngal leen. Day leer, day baax nga leeralal leen, ñu xam tey buñ la bëggoon a am Ci seeni programme, fan la ñuy jaar? Loolu daa mat a leeral.
Waaw, loolu moom ubbi nañu bunt yëpp, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu fi bàyyi. Loolu it yomb na torop, ndax bari na ñoo xam ne bu nu ma soxlaa ci sama jëmm la ñuy jaar. Am na ñoo xam ne it bu ñu soxlaa am na feneen fu ñu jaar. Waaye ku ci jaar ci man yi tamit am na foo xam ne foofa ngay jaar, ngir liggéey bi dafa am ñuñ ko seqal ñoo xam ne daanaka bari na ci yenn yoo xam ne man la cay sama devoir mooy dem rek téye micro jàng. Asamaan set la ma seq ak ñoom, la ma waxante ak ñoom. Loolu it la koy waral mooy daanaka boo yëkkatee ay kilifa, ànd ak ñoom, fanaan ak ñoom ci guddi ba bët set, am na lu war sa diggante ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye lépp luñ ciy def lu nekk yi tamit addiyey Sëñ Tuubaa rek lañ koy def.
Dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xam ne spécial ku ma soxla ci ñoom ngay jaar. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Fall ca Dakar. Ku ci mel ni sëñ Moustapha Thiam mi tamit Nioro gi wala diwaanu Saloum. Ku ma soxla boo fi jaaree ci moom rek mën nga maa jot. Wala keneen, ñeneen ak ñeneen. Waaye li ci ëpp solo daal mooy sama wàllum njàng am na ñoo xam ne ñoo ko téye spécial.
Dëgg la.
Nga xam ne ñooy organiser, mooy moom li ñuy wax staff. Ñoo xam ne daanaka bari na barab yoo xam ne sax sañu maa jóg man kese dem fa. Ngir ay nit boo seqee ak ñoom dara, kenn ku ci nekk war ngaa jox Gëddam ba mu ci am, waaw.
Gëdd jox leen. Tarkal.
Waaw, loolu mooy liggéey bi.
Dëgg la. Sa numéro pour ku ko soxla ñi seetaan, xam naa dinañ ko yittewoo.
Waaw, loolu dina ci am solo. Waaw, numéro bi nga xam ne mooy li gën a siiw ci li ma nit ñi di jotee mooy 77 340 36 31, 340 36 31. Waaw, loolu mooy sama numéro bi nga xam ne daanaka ñi ci ëpp ñoom lañ may jotee.
Jërëjëf Serigne Saliou, je pense que temps baa ngi waaj a jeex, waaye dañuy wax ak Serigne Moustapha ci actualité, muy période bii nga xam ne feebar bi xaw nañ ciy junj, ndax lompoñ loo na dem géeg dikk gi lu bari doxatul tey. Loolu tey muy corona bi ak feebar handicap bi mu handicapé tey société bi. Tey boo ci doon wax ak ñun ak yan ndénkaane nga ciy joxe, buñ noppee ci yow dem Serigne Saliou mu joxaat ñu yeneen ni xasida, jàngalaat ñu ci ñu ci jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Saliou. Waxtaan si actualité moom dina yomb, ndax dafa mel ni li xew ñëpp xam nañu ko.
Dëgg la.
Nin koy defee ñëpp xam nañu ko.
Dëgg la.
Li ma si jiital rek mooy ginnaaw Yàlla moo dogal li mu dogal ci ñun, nañ ko nangu.
Dëgg la.
Ni Yàlla moo ko dogal. Yàlla nag bu dogalee mbir, li tax jàmm bi am ci ngërmande suñu borom mooy nangu dogal boobu. Neen nangu dogal ba noppi ni Yàlla moo ko dogal, kenn dogalu ko. Waaye Yàlla nag ay mbiram, lépp loo xam suñu borom mi ngi koy wàccee, muy teraanga, muy wërsëg, muy lu mën a doon, nga xam fu muy jaarale teraanga jooju wala wërsëg woowu wala lu mën a doon. Tawat gi tamit bi mu koy wàccee, am na fu mu ko jaarale. Si ay doomu aadama la ko dugal. Ginnaaw bi mu ko dugal si doomu aadama, doomu aadama yi am na ñuy jëflanteel. Tey jii boo sibbiru woon tey jii hôpital nga jëm.
Dëgg la.
Ñu saytu la, xool ne lii moo la dal, ngay traité loolu ba Yàlla day dogal nga wér ni kat ni man na damaa sibbiru woon démb fàtte loolu.
Dëgg la.
Bu Yàlla dogalee lii teew tamit si ñun, kër docteur yi wax ñu ay matuwaay, neen ko jël rek te doyloo suñu borom nag, xam ne ñoom mun ñoo faj, waaye Yàlla mooy ki mën a faj. Waaye nag lépp loo gis rek, ab dëkk bu nekk am na yoon wu fa jëm.
Dëgg la.
Yoon wu fa jëm nag, maa ngi sànni kàddu ñëpp waa àdduna, ku si nekk rek jaar ci yoon woowu, jël matukaay yi nga war a jël, wàññiwul dara. Loolu moom defe naa ne bu ñu ko defee rek jàmm mën na ni ñooy, ndax lu baax moom dañ koy wutee rek lan lañ koy wutee.
Jërë ngeen jëf mbokk Xeweul gi TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziaraat ba léegi. Serigne Moustapha, ñu ñëw ak yéen ci question yi, ndax yow ak Serigne Saliou bëggoon naa xam seen diggante, macha Allah, tarfakàlla, ndax gis nañ ne bu ñëwee ci dëkk bi lu ci bari ci yow lay nekk, te xamal nga lu bari ay mbiram. Bëggoon nañuy xam sa diggante ak moom, ci fan la soxee ko, bëggoon nañ ci xam lu bari.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, laaj nga ñu question bu ñu neex, sawar a tontu tamit. Di question boo xam ne wax dëgg Yàlla, Serigne Saliou suma xarit la, suma rakk la, suma lépp la. Suñu diggante nag, li olof di wax da koy weddi. Olof dafay faral di wax naan xarit kenn du ko doon, waaye suñu diggante dafa weddi loolu, ndax suñu waajur ya Ñoom ñoo jàppante woon. Mu judd moom it fekk ñu jàppante ay magam. Magam ji ñuy wax sëñ Abdou Lahad Dramé. Tuddee naa ko doom, def naa fa la xarit mën a yem. Muy suma xarit, di suma lépp. Nga xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi koy sante Yàlla ci jëmmam. Lu bari lu ñu xam ci diine ñi ngi ko xamee ci am njàngam. Kon suñu relation yàgg na. Serigne Saliou tamit ñëw tànk yooyu rek la répété. Nga xam ne waajur dinaa demalante dikkalante, moom it ba léegi loolu yàqu si dara wax dëgg Yàlla. Muy koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku yaru la. Ci jëmmam boo gisee, bu fekkee xam nga lu yar rek, boo xoolee jëmmam di nga xam ne kii ku yaru la. Bu fekkente ni si kaddu, boo xamee kaddu di nga xam ne kii ku yaru la. Te yooyu yëpp dafa daje ci moom. Te loolu nag jéggaani ko fenn, ci ay waajuram la ko nàmpatalee. Ci nàmpatalee ko si ay magam. Gis ñu tamit ñi ànd ak ay magam am relation boo xamante ni bu jéggi doyo la. Ni mu jàppee ay magam rek mu jàppee ñu ko. Kon loolu fa la relation mën a yem, fa la diggante mën a yem. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla yoon wi mu jël. Wenn yoon gënu ko. Yoon woo xam ne da ngay tagg Seydina Mohamed, amul yoon woo ko gën ci àdduna. Ndax fa la kurpañe daje. Fa la lu baax nekk. Kon Yàlla na si Yàlla na yegg ci barke Borom Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal daal lépp li mu bëgg moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal barke Borom Tuubaa.
Serigne Saliou, xam naa li sëñ Moustapha wax rek, boo amee loo ci yokku.
Waaw, moom de daanaka question bi mooy laaj bi daf ko tontu sax. Waaye dinañ ci yokk loo xam ne day seere ay kàddoom. Li mu wax ne xame bi maanaam xarit duñ ko donn, lu wér la, ñu naan kóllëre ginnaaw lay féete wa. Sunu waay jur yi daanuñ umpante ci dara. Ay wëllëre lan woon. Nga xam ne man dama juddu màgg fekk kóllëre googu am. Sëñ Abdul Ahad Dramé di sama sëriñ, di sama lépp. Xam ne sama njàng ci Alxuraan moom ko yeggaleel. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñu fekk ñu ànd àndin boo xam ne ànd bu rafet la. Ci xaside yi ak ci lépp lu baax. Ñu ñëw fekk loolee ba tax na tànk yooyu lañ topp, mu doon nit ku baax koo xamante ne ni moom tamit loolu doonut lu ñuy présenté ci tund wi, muy rawatina Nioro. Këram wàccukaay la.
Dëgg la, ndeysaan.
Mboolem nit ko ku xam sëñ Touba rek te kii xam na ne ñoom présenté sëñ Touba lañ ci fii ci Nioro.
Loolu de leer nañu moom.
Waaw. Nga xam ne damay jóge ko Dakar sax, heure bu nekk wàcc naa ko fi, bu ma yegsee ci këram lay dal. Mboolem lu ñuy teralee gan rek dinañu ko teralee. Di ci profité di nuyu waa këram bu baax, di nuyu ay soxnaam. Di leen ñaanal bu baax, ngërëm la ñuy sàkku ñu am ko. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax daal, nit la koo xam ne daal maam dafa bokk ci samay royukaay. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Saliou, moom ni nga ko waxee yaakaar naa ñun xam nañu ci daal. Ndax moom seen kër ñoom dañ fi nekkal Serigne Touba. Serigne Moustapha ku ne xam na ko ci baax, ci yaatu, macha Allah, tarfakàlla. Serigne Touba rek ko ñor, loolu moom leer nañu. Seen kër di wàccuwaay boo xam ne ñun ñii ak ku manti doon, ku fa ñëw rek da nga fay nekk ci nekkin bu rafet, macha Allah, ci soxnaam yeeg ñoom ñëpp. Kon damay tàggatoo rek jox la yow nga wéele. Di nuyu mbokk Xeweul gi TV, di leen fàttali woon yéen a ngi ànd ak ñun seen émission découverte. Ñu dalaloon ci Serigne Moustapha Thiam ak Serigne Saliou Dramé di ab jànkatu xasida. Maa ngi nuyu képp ku safoo di seetaan seen bi di Xeweul gi TV, di nuyu sama xarit Baye Malick Diop Tarkalla, di sama xarit di ku baax, di koo xam ne Serigne Touba rek ko ñor moom itam. Macha Allah, bi mu wàccee ci dëkk bi maak moom am na nu nu mel te ba léegi kóllëre googu mooy wéy. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan muy Sénégal, Gambie, France, Espagne, sunuy xarit, sunu yaay ñi nga xam ne tarkalla moom it dañuy safoo di seetaan fële ca Gambie ba di ñu woo di ñu ko wax. Muy yaa faama, di nuyu Birane sama mag, sama xarit, moo ngi ca Espagne moom it ak soxna Awa. Di leen bëggee ñoom ñëpp. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy seetaan di topp suñu émission bi. Di jaajëfal sama caméraman Cheikh Ba, di koo xam ne moom it tarkalla ci disponibilité bi muy am. Di nuyu tamit Boussa moom itam, Ablaye Boussa moom itam di ku baax, macha Allah, moo réalisé lii ñu def. Serigne Saliou, kon dañu lay bàyyi rek nga bégal ñu ci xasida yi, macha Allah.
Ñu ngi ciy profité waale yi tamit di comme ni nga ko waxee, di nuyu sëñ Malick Diop mi nga xam ne jotaay bi moom laa àndal ñëw fi. Moom it ni nga ko waxee di sama xarit, sama lépp, ñu yàgg lool. Nga xam ne fu ci bari fu may jàng ji Moom day jaral, da koy jaral mu joxe léppam ngir rek yëfi jaar yoon, maanaam sacrifié wu. Si ci nin ko mën a waxee, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Maa ngi ci ziyaaraat ndeysaan Serigne Abdou Niang, sama xarit bu baax.
Sunu soppe.
Abdou Niang di sunu soppe. Ñun tey bu ñu demee ba am neneen nu bëgg ci xasida yi, ginnaaw Yàlla ci moom la jaaree. Di ko ci ziar bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal sunu grand, sunu mag Serigne Babacar Mbow, moom itam mi ngi ci biir. Waaw, di nuyu Serigne Ibrahima Diop, ñoom ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Nioro di yëngu ci Serigne Touba. Di nuyu sama doom, sama xarit Serigne Idrissa Mbow, moom it tarkal la, maa ngi koy bëggee bu baax Serigne Saliou.
Sama xarit.
Waaw, Baye Zall na xam naa xel day fàttu, waaye du ma nangu ngeen dugal ma.
Waaw.
Da ngeen maa dugal ci benn lufi boo xam du ma fa, du ma nangu ngeen jàll foofu. Comme ni ñu ko waxee rek, xel day fàttu. Te doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon, mënut a weesu doomu aadama. Te it jataay yu mel nii bu amee, lii olof naan li lay fàtt doo ko gis. Loolu mooy waxi dëgg. Comme ni nga ko waxee, Serigne Abdou Niang royuwaay la si suñu digganteeg li ñuy def nii. Waaw, Baye Malick mii ne comme ni nga ko waxee, moom wax ci moom dina xaw a jafe si suñu digganteeg moom, ndax am na loo xam ne moom la Yàlla dogal suñu digganteeg moom. Yàlla dogal na sax leer gi am fan yi man la ko dippee. Xam nga loolu relation gën a koo kawe. Mu jógee Kaolack ñëw fii di fi yaxantu, Yàlla dogal mu nekk si ñun. Kon bu ñëwee teewe plateau, bu ko teewetoon sax war na mën a tudd turam asumaana bi mu ko teewee. Kon ñu ngi koy sant bu baax, comme ni nga ko waxee rek, sant ñoom Cheikh ak gaa yi ak jëwriñ jeeg ñëpp, ñu ngi leen sant. Yàlla na Yàlla doole jàmm.
Sa kàddu gu mujj, Moustapha, ñu dem Serigne Saliou mu bëggal ñu ci xasida yi.
Waaw, sama kàddu gu mujj rek mooy nan ko njëkkee woon defee woon, sant waa àdduna. Waaye du ñàkk tamit ñu cité ay tur yoo xamante dañ leen sant.
Dëgg la.
Loo xam ñoo gën a yombal liggéey bi. Mu yéen ñi kenn jiituwu leen ci. Waa Xéewal gi TV. Waaye di sant tamit ñi nga xam ne ñoo tox ñu toog ñun ci plateau bi teew leen seen jëmm. Muy daayira Safinatu Amaana. Nga xam ne Sëriñ Bassirou Mbaye mi ñu toog këram di defee plateau bi, moom mooy jëwriñ ji. Ñoom ñi ngi si biir tax si ab liggéey leen jógee nii. Ñu ngi leen di sant ñoom, di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet bi nga xam ne dañ ko am taxawaay ci dëkk bi. Nga xam ne képp kilifa bu nekk ci dëkk bi, amee na yow contact, am ne nag yow masla. Ba tey ji léegi rek am na kilifa gu noon woo ngir bëgg ci moom dara, moo tax man la. Kon liggéey la boo xamante ni liggéey bu sérieux la. Liggéey la boo xamante ni ñu nag ay nit ñu am valeur ñoo ko bokk. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Di sant tamit suñuy kilifa, bu limee suñuy kilifa mooy suñuy waajur, ndax ñoo ñu nàmpatal ci lii. Di sant suñuy xarit, suñuy dëkkandoo, suñuy am di jàmm, ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal Yàlla. Lii nga xam dafa wàcc si àdduna, Yàlla na suñu borom jële ko fi. Moom rek moo ko fi mën a jële.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Liyanqaada mimman billazi rumtu manna. Kitaabun asiisun sabba durri ladun hanna. Yubasiruni baaxin unaaji wahdahu bi zikrin hakimin jaabi mursalun sanna. Ma laahu musdil faydi ma rawdi aba mukabadati saytaana walin sawal jinna. Ila man lahu kulliyati qad tawajjahat midadi wa aqlami wa qad kana li manna. Yaqudu lawmal xayba rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafsa wal maxna. Soori wa awami xadat xayratatin liman bitawali fi adaman biha yuxna. Tuwasil aqlami ila llahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Hadiyatu rabbi xaadat al-ajra warrida ilayna kama qad tayyaba al-humra wal maxna. Waaytu من نافعات بنفس كن ولي خاد ربي خير سيد عن الحسنى. نفى مالكي ما ساءني قبل رؤية، وسرت له عبدا خديما لذي الأسنى. بدا لي أن الله لا رب خيره، وأن رسول الله فاق الورى حسنا. كتبت وإني ساكر لست سسكا، وعني ما ساءني الله إسهنا إلى دخول الجنة التي وعد المتقون، بلا مكر ولا قرور ولا استدرهاج ولا آفة ولا كدر في شيء أو يضرني. آمين يا رب العالمين.